Sant Yàlla, di julli ci Rasul alayhi salaatu wasalaam et di remercier aussi le président de la République, son excellence Macky Sall, pour opportunité bi nga xam ne mayaat nañu ko pour ñu mën a servir suñu réew. Li ngeen mën a constater tey mooy budget wu Sénégal, surtout budget wu ministère agriculture, daaw mu ngi toll woon ci 187 milliards. Ren budget wu agriculture mu ngi toll ci 207 milliards. Loolu nag, su ngeen ko gisee, li muy wone mooy président de la République dafa bàyyi xel béykat yi, dafa bàyyi xel le monde rural, parce que su ñu ne béykat mooy wax le monde rural. Loolu noonu mënuñ lu dul rafetlu ko, sant ci Yàlla et aussi ñaan Yàlla mu mën fee continuer di jàppale béykat yi, wala régime am di continuer di jàppale béykat yi. Su loolu jàllee aussi, ñu rafetlu surtout li nga xam ne moom mooy yokkute boobu. Yokkute boobu nag, su ngeen ko gisee, président de la République dafa tëggalu li ñu naan benn stratégie de souveraineté alimentaire, mooy téere boo xam ne li ko yëkkati leen kese la, mooy que réewum Sénégal moom boppam ci wàllug lekk, li ñuy dundee ñu mën ko di ko béy suñu biir réew. Loolu nag moo ne à partir de 2024 ba 2028, foofu la ñuy mettre en œuvre stratégie de souveraineté alimentaire boobu. Kon day baax nag ci loolu, ci budget bi si ñu sentir que ni y a quand même une nouvelle donne, moo waral yokkute bu am solo boobu. Et aussi moo wax leen président joxe woon na ay ndigal. Ndigal yi mu joxe woon bokkoon na ci ñu jàppale béykat yi ba kenn du leen lor. Jàppale béykat yi ba kenn du leen lor mooy ay jàmbaar lañu, nekk nañ ci tool yi, béy nañu pendant luy tolloog juróom-ñetti, astafurla, 3 weer, parfois ba 4 weer ñu ngi ci tool yi. Kon baax na suñu amee seen gerte ñu mën leen a protéger. Pour protéger béykat bi nag moo tax ñu ne kenn amul droit jaay kilo gerte lu yées 56 dërëm, parce que avant ñuy fixer prix bi, da ngay dem ci marché yu mag yi par Touba wala feneen, nga fekk fa ñuy jënd gerte gi 50 dërëm. Loolu nag, prix plancher bi mu amee, le lendemain damay ne ñëpp a changé posture. Kon loolu c'est une façon de dire que ne li yitteel gouvernement, li yitteel état mooy fexe ba producteur sénégalais bi mu doon li nga xam ne mu ngi koy fayeeku wala mu ngi koy jaayee gerteem mu jar ko. Moo tax mu ne kenn amul droit jënd kilo gerte ci biir réew mi lu yées 280. Waaye tere wuñu nag béykat bi su amee wala su gisee kuy jënd 300 francs wala kuy jënd 400 francs wala kuy jënd 500, mu jaay ko. Parce que nag ci suñu biir réew dafa am ñaari nit: ña nga xam ne li leen yëkkati mooy defar, fu ñu toll ñu ngi jéem a xool lu ñu defar, ak ña nga xam ne li leen yëkkati mooy yàq, fu ñu toll ñu ngi yàq. Ñooñu nag nañu leen moytu, nañu xam ne état Sénégal li mu wax, wax gendarmerie, wax police, wax keneen, nañ ko saytu, mooy kilo gerte ci biir réewum Sénégal kenn amul droit jënd ko lu yées ñeenti juróom 56 dërëm. Waaye béykat bi su gisee lu ëpp loolu, muy 60, muy 400 francs, muy 100, muy leneen, béykat bi am na droit jaay. Kon bu leen kenn wax état moo ne nañu jaay prix bi 280. Déedéet, état li mu wax, prix bi bu ko kenn jënd lu yées 280. Loolu dama bëgg mu leer, parce que dafa am ñoo xam ne dañuy véhiculer ay kaddu ak ay kii yoo xam ne ça ne colle pas avec la réalité.
Monsieur le ministre, yan jéego ngir rek janoo ak ñi nga xamante ne dañuy dugg ci biir réew mi di joxe prix yoo xamante ne ñoo ëpp yi nga xam ne Sénégal da koy fixé?
Par rapport ak ñi nga xam ne duñu respecter prix plancher boobu, ñi nga xam ne dañuy jënd kilo gerte bi 50 wala 55 ci biir réew mi, loolu su la état yéegee day lay teg ay daan, parce que nag état li mu wax c'est très clair: kenn amul droit ci réewum Sénégal nga jënd kilo gerte lu yées 280. Kon képp ku def lu dul loolu, boobaa nag état mën naa daan sa ko. Waaye ku jënd 300 francs wala 1000 francs, ñun sax loolu la ñu ñaan Yàlla, parce que boobaa damay ne suñu producteurs yi ñoom ñoo ci jëriñu. Kon li wóor ba wóor mooy que ne état waxul kenn bu mu jaay prix lu ëpp 280, déedéet. Waaye def ne kenn ñiy jënd, kenn amul droit jënd ci béykat bi lu yées 280.
Li ñu yoreel état bi, li mu yoreel opérateur bi, si ñaata la toll ak kañ ngeen ko doon fay?
Par rapport ak li nga xam ne moom la état yoreel opérateur yi, foofu tamit li ma leen bëgg a wax rek mooy que président de la République jël na ci ay matuwaay, joxoon na ci ay instructions yu yàgg, mu jox ko ministère des Finances ak ñun en tant que ministre de l'Agriculture. Ci fànn woowu nee na lu mu lépp lu ñu mën a def nañ ko def pour que ñu mën a fay ñi nga xam ne ñooy opérateurs yi. Am nañ njort ak éléments yi ñu am ak aussi information yi ñu ministère des Finances jox, dootul yàgg ñu fay opérateurs yi li gën a am solo ci Ci seen xaalis pour ñu mën a dem campagne de commercialisation nu mu gën a gaaw. Fi mu toll nii dina ma jafe mu mën a joxe bor bi de façon précise, mais li wóor ba wóor mooy que ne opérateur yi dinañ am lu ñu demee campagne, incha Allahu taala.